Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo yi fekk na ñëpp si jàmm. Et continuer di leen rappeler ñi door a abonné, Choumi mi ngi leen di wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a bu gën a xam comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, sincèrement nag, sama gars yi, ñu ci bëri si yéen ñi ma yàgg seetaan, gis ngeen ni ça fait un bail, xaw na yàgg tuuti, gëj naa ñëw nag pour sax di waxtaan lu jëm ci hip hop Galsen. Je ne vais pas dire que dama bàyyi chronique yi à 100%, mais dafa am daal lu bari loo xamante ni jot naa ko ci wàññi. Mais tey nag moom mën naa ni ñëwuma sax pour ne damay ñëw pour chroniquer, mais dama ñëw pour analyser sama xalaatu bopp. Waaw, parce que ci man dama jàpp ni analyse ak chronique du benn, mais dama ñëw rek pour analyser, pour wax sama opinion ci ñaari clip yi nga xamante ne Ngaaka Blindé jot na ko génne démb ak bërgi démb. Waaw, muy ñaari clip yoo xamante ne sincèrement man li ma ci seetlu, c'est une continuité quoi. Ñaari clip dañu am liaison bu ñu am. Waaw, parce que ndax booy xool ni mu ko génne, dafa génne bi même pas 24 heures mu génne beneen bi. Waaw, benn bi su ma juumul mi ngi ko titré Symposium, deuxième clip bi mi ngi ko titré Do That. Mais ñu ci bëri ci ñi nga xamante ne dañuy seeraan clip bu Symposium bi, suñ ko seeraanee, soo leen xool clip bi lu ci bëri, Sénégalais yi dañuy gis ni que dafa am benn domaine satanisme bu ci am quoi, de trop, you know what I'm saying, benn affaire satanisme bu ci am. Sénégalais yu bëri loolu lañu gëj a gis, loolu lañ gën a gis. Man Choumi tamit mun naa ni gis naa loolu, mais du ma ne à 100% que ni clip bi dafa ñëw pour wane tout simplement le satanisme. Ñu ci bëri si yéen boo leen déglu lyrics yi sax, you know what I'm saying, peut-être xëy na di ngeen am une idée rappeur bi lan la ñëw pour wax. Il veut montrer son ego, maanaam ego bi nga xamante ne moo ne ci biir dënnam, li muy sentir ci biir game bi, ak aussi li mu gëm ni que mi ngi koy dund ci biir game bi, mais ñi nga xamante ne ñoo koy bëggee ñoom xamuñu ko, parce que du ma si génn ba war leen ko. Mooy maanaam moom dafa gëm ni dañ koy xeex ci biir game bi. Ñu ci bari position bi mu am ci hip hop Galsen peut-être xëy na neexu leen. Am na si ñoo xamante ne sax peut-être yéene nañ ko mu dee, yéene ñu ko fi mu yegg ni et tout, bu ñu sañoon ñu éliminer ko ci game bi. Te ñu ci bëri seen boo leen déglu lyrics yi di ngeen ko ci dégg, mel ni da koy junj ci biir. Waaw, mënuma ñëw nag pour teg clip bi parce que Ngaaka Blindé léegi day protéger ay clipam, te vraiment bëgguma am problème ak YouTube, parce que am na ay clip Ngaaka yu bari yu ma chroniqué yoo xamante ne dama ci bëri ay copyright. Waaw, mais sincèrement fii léegi fin wu li ma analyser, ci fin wu analyse bi dinaa ñëw wax leen sama opinion ci image yu satanisme yi ma gis ci clip bi, parce que quoi qu'on puisse dire, ñaari clip yëpp soo leen xool dafa bëri ay image yu satanisme, mais premier clip bi moo ko ci yëpp. Mais ça ne veut pas dire que ni premier clip bi moo ëpp ay image yu satanisme, ça parle affaire Illuminati à 100%. Man gisuma loolu. Li gën a waral man gisuma loolu mooy lyrics yi, parce que nigga bi soo leen xool, you know what I'm saying, dafa ñëw pour exprimer le rappeur en lui-même, maanaam Ngaaka Blindé ki mu doon ci biir game bi, li mu doon ci biir game bi, mais lim ci doon ci biir game bi am na ñu mu neexul. Y a beaucoup de gens yoo xamante ne tey bu ñu sañoon nigga bi fi carrière am yegg say du fi yegg si, ba tax na chaque jour ñi ngi jéem a teg ay pexe. Soo leen déglu ci biir lyrics sax mi ngi koy wax. Mais nag soo leen xool fii ci début clip bi fii, àlleen ma reculer ko nii tuuti. Soo leen xoolee fii ci début clip bi, maanaam nigga bi ba muy dugg si, xool leen fii ba muy dugg si, mun naa ne du moom rek moo dugg si. Gis ngeen ko, dafa am ku mu àndal, mooy waa ji nekk à gauche nii te yor, you know seen flèche bi noonu, arc bi, te sol yére bu ñuul bi. Ñu ci bëri si yéen boo leen xool, moom ak Ngaaka Blindé ñoo dugg seenoo ci biir scène bi. Waaw, xool leen. Waaw, léegi fii nii nag déjà ni mu titré clip bi rek, ni mu titré son bi, Symposium la ko titré. Symposium, ça signifie tout simplement une salle de conférence, comme par exemple un salle de réunion wala meeting boo xamante ne nit ki bu bëggee exprimer un message am, ci salle boobu la koy defee. Maanaam c'est tout simplement une salle de réunion, loolu lay signifier, salle de réunion, salle de meeting, moom la symposium di signifier. Mais fii nii man dama jàpp ni, you know what I'm saying, nigga bii nii sol lu ñuul li, su ma ko doon définir, dama koy définir comme un ennemi de Ngaaka Blindé boo xamante ne ci ñi ko jege la bokk. Waaw, parce que tey boo leen xool ba ci biir clip bi nii, su clip bi di dem ba ci biir, soo leen xool bu Ngaaka def discours bi ci biir, you know what I'm saying, ci biir clip bi am na benn moment boo xamante ne, xaar ma avancé ko fii, di ngeen gis nigga bi dafay génn arc bi dóor ko ko. Mooy moment bii ngeen di gis nii, daf ko koy dóor ba nigga bi daanu.
Mais buy daanu ci biir bàmmeelam lay mujjee dugg quoi. You know what I'm saying? Man sincèrement, li may gis fii nii mooy li nga xamante ne moom la ñëw pour exprimer ci biir son bi, mooy ay sentiment am par rapport ak nit ñi li ñu sentir ci moom, parce que li mu doon ci biir game bi, ça ne veut pas dire que ni neexul ñenn Sénégalais yi, mais ba ci ñi biir ñi ko jege, am na ñoo xamante ne position am ci biir hip hop Galsen neexu leen. Man noonu laa koy définir quoi. Mooy nigga bi nga xamante ne dafa dugg seen ndoog moom ba pare, dugg si bi mu dugg seen ndoog moom, daf ko dóor arc bi ci dënn mu daanu. Waaw, te ci biir lyrics yi, soo leen dégloo son bi, sama gars yi, ci biir lyrics yi lu ci bëri rappeur bi dafay ñëw pour exprimer, you know what I'm saying, moom li mu doon ci biir game bi, parce que dañ koy dégg mu naan Ngaaka Blindé bu génnee game bi, game bi dootul dem. Ngeen dégg ko aussi mu naan képp ku jug pour xeex ak man, mi ngi mel ni ngay xeex ak conteneuru Iblis, maanaam ay Iblis yu bëri ngay xeexal quoi. Man su mi nag dama jàpp ni loolu moo gën a waral mu indi image de Satan ci biir clip bi pour expliquer ne que moom Ngaaka Blindé moom mooy le Satan du game, maanaam ci biir game bi boo ci duggee xeex ak moom yombul, parce que moom mooy seytaane game bi. Man dama jàpp ni loolu moo gën a waral mu incarner image yu Satan tout, maanaam tout au long de la vidéo. Ci biir vidéo bi yëpp booy xool dafa bëri ay image yu satanisme, you feel me, du début à la fin. Man nag li ma ci gis rek mooy tout simplement, you know what I'm saying, dafa ñëw pour xamal Sénégalais yi ne leen moom mooy seytaane hip hop Galsen, moom mooy seytaane game bi. Waaw, mais nag ci benn côté, you know what I'm saying, Sénégalais yi mënuñu ko ci génne à 100% ne Ngaaka Blindé dafay glorifier Satan quoi. Ci benn côté, Choumi TV mosoon naa ñëw wax ko, you know what I'm saying, depuis mu réaliser mun naa ni clip bu Iblis, jour boobu noonu mu ñëwoon di ci wax, bëri woon na ay Sénégalais yi ma ci contredire, jëlee naa ci ay saaga ndey, jëlee naa ci ay critiques et tout. Mais ñun Sénégal loolu mooy suñu problème quoi en fait, maanaam bu ñu gisee benn affaire nii war ko exprimer, du ñu mës a génn wax ko à 100%, joxoñ suñu baaraam. Dañuy nekk di tourner autour du pot. Mais nag Ngaaka Blindé mënu leen ko may Iblis, ñëw may leen ko Symposium, ñëw mayaat leen ko Duudaat ba pare, Sénégalais yi ba tey mënuñu koo gis. You feel me? Man Choumi li ma doon wax rek laa wax ba léegi ne King Baba bu fekkente ne li ko gars yi di jiiñ bokk ci, mais pourquoi à chaque fois mu bëgg ñoo forcer image yu satanisme wala image Illuminati ci biir ay clipam? Sincèrement daf ci bëri trop. Soo leen xool nigga bi def na image yu franc-maçonnerie ba def ko ci biir clip bu Varaj, featuring bu mu defoon Am Bongo. Am Bongo ku ne xam na ni du un rappeur. Am Bongo, c'est un bongo man, affaire taasu lay def. Te ci biir son boobu noonu ñun ñëpp xam nañu Ngaaka Blindé dafa ñëw pour taasu. Mais kon si ñu franc-maçonnerie lan lay def ci biir clip bu Varaj? Kon sincèrement Sénégalais yi mënuñu génne, mënuñu épargner Ngaaka Blindé ne que Ngaaka Blindé, you know what I'm saying, il fait partie du Illuminati, wala Ngaaka Blindé, you know what I'm saying, dafay def ay affaire de satanisme ci biir ay clipam, parce que à chaque fois loolu lay wane. Ci biir clip bu Varaj, soo leen xool am na benn séquence boo xamante ne xale bi mi ngi joxoñ miir bi, mais transition bu gaaw lañ ko def, parce que bëgguñu ñi seraan clip bi mën a gis loolu, mën a comprendre lan ban message lay véhiculer. Ñu ci bëri si yéen dem leen ngeen seeraanaat clip bu Varaj, mooy séquence bi xale bi di joxoñ miir bi. Su ngeen ñëwee ba foofu ngeen, you know what I'm saying, ngeen ralentir ko, ngeen pause ko, ngeen xool. Mais y a une image maçonnique bu nekk foofu noonu, benn triangle bu am benn bët ci digg bi. Mais clip bu Varaj ak concept clip bu Varaj, lan la fa image bu maçonnique di wut depuis doole ju bëri ba ci clip yi mu mujjee génne? Waaw, kon nag moom rappeur bi moom il doit s'expliquer quoi. Sincèrement moom dafa jot pour mu toog ñëw pour expliquer Sénégalais yi, parce que soo leen di seetlu, you know what I'm saying, ñi nga xamante ne ñooy rappeurs yi gën a mag ci àdduna bi, man dama ko jàppee comme un Kendrick Lamar, parce que Kendrick Lamar ci man mooy le meilleur rappeur au monde. Mais Kendrick Lamar saa bu génnee clip wala lu mu mënti génnee, mais dafay ñëw toog soit ci benn podcast wala ñu invité ko ci benn TV show, Kendrick Lamar ñëw toog pour expliquer nit ñi lan mooy concept clip bi ak lan la ci jublu. Ñun ñu ciy wax nii, nous sommes tout simplement que des chroniqueurs, ñun analyser rek lañ ciy def, ak lu ñu xam-xam-xam mënuñoo gën a xam rappeur bi réaliser clipam. Moom mi bind ay texam ñëw toog génn ci clip, moom moo ñu gën a xam lan la ci bëgg de, lan maanaam ban signification moo ne ci ginnaaw. Mais sincèrement sama gars yi, clip bu Symposium ak clip bu Do That, man dama jàpp ni benn clip la, mais Ngaaka Blindé daf ko séparé. Et pour nga comprendre loolu, il faut nga xool fin wu clip bu Do That nu mu mujjee, parce que tey jii sooy xool Symposium, nigga bi dëgg la dafa ñëw pour imposer, pour wax moom lan la doon ci biir game bi ak aussi ay sentiment am. Dafa ñëw pour yebbi ego bi nekk ci biir dënnam, pour wax maanaam ñenn ci Sénégalais yi li mu doon ci game bi neexu leen, mais moom bu génnee game bi, game bi dootul dem.
Maanaam King Baba mooy seytaane game bi, xeex ko mi ngi mel ni ngay xeex ak soldat wu Iblis yi. Man loolu laa gëm quoi, parce que booy xool ci biir premier clip bi, you know seen bëri na ay soldats wu Iblis yu ci nekk. Mais ça ne veut pas dire tout simplement que nigga bi dafa ñëw rek pour wax ci lu jëm ci affaire Illuminati, je ne pense pas. Mais tey jii suñu xoolee deuxième clip bi, Do That, le mot "do that", man su ma koy définir, dama koy définir comme nigga boo xamante ne dafa ñëw pour montrer son parti hustler, maanaam parti boo xamante ne un travailleur, un bosseur. Te Sénégalais yi, ñun ñëpp, kenn mënul weddi loolu, parce que tey Ngaaka Blindé, sooy xool diggante 2020 ba 2025, il a fait beaucoup d'efforts ci carrière am, sincèrement quoi. Ci biir game bi, soo leen xool sax ci début clip bi, you feel me, Ngaaka Blindé mi ngi koy wax ci début clip bi, juste mooy moment bi muy taxaw ak lébu yi, yor caax yi, mu génn foofu noonu di daw, policier yi di ko jéem a jàpp. Mi ngi wax lu mel noonu ci am na benn baar muy expliquer foofu, mi ngi naan: yow da ngay jug honnêtement pour jéem a liggéey, mais am na ñoo xam ne dañ la koy jéem a xañ. Waaw, fii ça parle de Ngaaka Blindé, maanaam carrière am, lim ci daj du début à la fin ba agsi fi mu agsi. Soo leen xool aussi, am na benn séquence boo xamante ne mi ngi toog ci biir oto bi di wax ak benn nigga. Mais moment boobu noonu mu toog ci biir oto bi, ñoom ñaar ban conversation lañ doon am foofu? Soo leen déglu bu baax, jëmm ji mu nekk ci biir oto bi, moom dafa doon exprimer comme si c'était moom, you know what I'm saying? Déjà def nañ ci biir game bi 2 ans, boobu ba léegi dara xewul. Nigga bi mel ni ku bëgg décourager. Ngaaka Blindé dal ci kawam ne ko: bro, xam nga man temps bi ma def, sacrifice yi ma def yëpp bag si ba fii. Yow bu fekkente ne yow da nga nooy wala da nga ñàkk fayda ba yenn critique wala yenn ennemis yi ñëw pour génn la ci game bi, yow loolu yow la. Mais man King Baba, je ne suis même pas prêt pour bàyyi. Maanaam fi ma jëm, mun naa ni jaral na ma lu ne pour ma yegg fa. Léegi nag foofu la mbir mi nekk, maanaam Ngaaka Blindé li mu ko jaral pour mu àgg ci game bi fi mu bëgg àgg. Moo tax man dama naan deuxième clip bi moo gën a satanique sax premier clip bi. Sincèrement, ci li ma gis, deuxième clip bi moo gën a satanique fu premier clip bi, parce que soo leen xool ba ñuy toog ci oto bi, conversation bu ñu am ak fi Ngaaka Blindé mujjee ci biir clip bi, ñu ci bëri si yéen xam ngeen ni, sama gars yi, même les plus grands artistes au monde, ñi nga xamante ne dañoo bokk ci ay lieux maçonniques wala ñu bokk part ci biir Illuminati, ñu ci bëri si ñoom, pour ñu yegg au top, ils doivent faire des sacrifices pour àgg foofu. Du seen talent rek moo leen fa yóbbu, du seen mën a rap rek moo leen fa yóbbu. Te sincèrement, boo leen xool deuxième clip bi, clip bi Do That, le rappeur ñëw na aussi pour même wan leen ko ci yenn séquence, mooy ci séquence bi nga xamante ni ci lay dëree cercueil bi, cercueil bu ñuul bi. Xool leen yoon bi mu jaar yëpp ba muy yegg pour suul ko. You know what I'm saying? Nigga bi jaar na ci kaw pont Saint-Louis bi, jóge ci pont Saint-Louis bi, jaar na ci dex bi, ba fan la mujjee? Yegg na fi mu ko bëgg suulee. Man foofu damay jàpp ni que rappeur bi, you know what I'm saying, dafa bëgg exprimer ne que pour ci biir game bi, du sa talent rek moo lay tax a yegg fi nga jëm, mais dafa laaj des sacrifices yoo xamante ne c'est des sacrifices un peu sombres. Parce que tey boo leen xool ba ci mun naa ni cercueil bu ñuul boobu noonu mu yor, cercueil bu ñuul bi, soo leen xool ba ci biir, am na ay signes maçonniques yu ci am. Parce que, you know what I'm saying, soo leen xool l'étoile rouge boobu noonu, signe rouge boobu noonu, c'est l'image du sang quoi, le sang rouge. Soo leen xool ba ci étoile bu rouge boobu noonu nekk cercueil bu rouge bi, étoile bi moom la takk ci baat bi. Pour vous dire rek ne leen Ngaaka Blindé léegi nëbbatuwul quoi moom. Waaw, sama gars yi, may leen ma tuuti rek ma génne ko, ma génne affaire bi nii, parce que mënu ma ko wane waale ci biir chronique bi nii. Léegi may leen ma rek ma def ko bu gaaw, comme ça ma mën a expliquer li ma bëgg wax. Ma génne ko léegi léegi, mën a expliquer li ma bëgg wax quoi. Yeah, Ngaaka Blindé nag, sincèrement quoi, bu bañee Sénégalais yi di nekk di ko critiquer à chaque fois que ne nigga bi, you know what I'm saying, affaire Illuminati rek la incarné, you feel me, moom moo ko war a génne ci ay clipam quoi, you know what I'm saying, su bañee Sénégalais yi di ko wax à chaque fois. Yeah, do this shit. Yeah, léegi si début clip bi nii, xaaral ma mute ko fen parce que dafay bañ copyright bi. Waaw, mais fii laa leen doon expliquer ne fii ci début clip bi nii, maanaam ni mu toogee nii ak mooli nii di xëcc caax yi. Waaw, fii nii booy xool ba mu paree fii, dafa am benn message bu mu véhiculé fii bu am solo. Waaw, mooy ba muy daw nii ba policier bi di ko jéem a jàpp. Fii fitna, maanaam fitna yi nga xamante ne nigga bi da koy dund ci biir game bi, maanaam nit ñi ci bëri ñoo xamante ne ñi ngi ci biir game bi bëgguñu nigga bi dem yu fil nii, te moom dafa jug uniquement rek pour liggéey avec honnêteté quoi. Xaaral ma xool ndax YouTube dina ma may copyright, ñu déglu ko fii.
Nga am nit ku bon ne du baax, bañ ne du baax te doomu sa xam lu tax. La ne moytu rek baaxul doon du lépp lu Yàlla mun a sàkk bu dul nit, nit a tax nit ku baax bëgg a am nit ku bon ne du baax.
Mi ngi noonu, nit ku baax bëgg am nit ku bon ne du baax. Mooy maanaam fii le nigga dafa bëgg expliquer tout simplement que ni moom ci biir game bi yu film yi daf ci bëri ay nit yoo xamante ne moom dafa jug pour bosser honnêtement, mais y a des gens yoo xamante ne ils veulent détruire sa carrière. Te maanaam destruction bu ñu ko bëgg def moom yamul lekk ci dégg nga moom xeex bu ñu koy xeex ci biir game bi de, mais y a un aspect mystique aussi bu ci am. Te il faut que nga déglu affaire bi deep deeply pour mën ko comprendre, parce que mi ngi koy wax ci biir, mu ngi naan nga dem ci sëriñ mu ne la xaw ma dëppal ñaari ndaa dugg na fii génn na fi, xaar ma avancé ko quoi, parce que lyrics yi jàpp ma ko à 100%, mais dafa am un aspect mystique aussi bu mu bëgg expliquer foofu.
Te nee nañ ma suul ko.
Ngi nii ci partie bii la déglu ko fii.
Suul ko ci pax, ñu jox ma ñaari béjjën ak benn bopp mbaam, te nee nañ ma suul ko fu ndox mun na taa.
Waaw, maanaam fii nii dafay montrer l'aspect mystique bi nga xamante ne nigga bi moom mi ngi koy dund ci biir game bi. Dafa bëgg wax ni que moom lu ci bëri aussi li muy dund ci biir game bi ñu koy jéem a xañ, Yàlla sunu borom daf ko teg loxo, parce que lu ci bëri da koy gis bien avant muy xew. Sincèrement man loolu laa gis ni loolu ba expliqué fii quoi, ne nigga bi ñoom ñi ngi koy xeex, te ñoom xeex buñ koy xeex xamuñu ne lu ci bëri suñ ko programmé pour def ko sunu borom bàyyi ko, sunu borom da ko koy woon bien avant muy xew. Mais partie bii nii laa bëgg sama gars yi ñu déglu ko, mooy partie bi mu nekkee ci biir oto bi moo gaayan bi moo nigga bi, conversation boobu laa bëgg ñu déglu ko. Mi ngi nii.
Ñu koy game 2 ans, 2 ans ñuy xeex. Lan ngeen day teg?
Waaw, mooy maanaam 2 ans ñu koy géem, moom nigga bi dafa foog ni que 2 ans bëri na. 2 ans mi ngi ci nekk di ko jéem a ñàkkante, mais ba léegi mënul am lu mu bëgg. Fii nag Ngaaka Blindé dal ci kawam fii pour wax ko ne ko man maa la gën a yàgg ci game bi, maa la gën a sonn. Maanaam Ngaaka Blindé dafa bëgg wax ni que moom dafa construire lu ñuy wax une legacy. Legacy boo ko gisee mooy loo xamante ne ndono la. Ndono nag sooy xool mooy loo xamante ne même boo fi jugee day continuer. Maanaam moom dafa sonn ci carrière am, lu ne daj na ko ci pour en arriver là, kenn parewul pour décourager ko. Mi ngi koy wax waa ji ne ko yow bu fekkee da nga yambar wala da nga nooy ba affaire ndaw bëgg la fi jëlee wala ay nit ñëw bëgg la fi jëlee, loolu yow la, mais man Ngaaka je suis prêt pour sacrifier, pour def tout pour yegg au top.
Mais du ma nangu benn motherfucker boy du yàq sama business. I build this motherfucking shit brick by brick, brick by brick. Mais boo ñàkkee fere ba ku nekk mën a ñëw sa kaw jàll, sama business kenn du ma ko day yàqal. Fuck up.
Waaw, léegi nag ci biir clip bi fii, soo leen xool fii ci trajet clip bi, soo leen xool séquence bi ci topp juste rek, mooy un nigga boo xamante ni il a été tué par le propre frère de Ngaaka Blindé. Soo leen xool fii mooy image bii nii, nigga bii ñu rey nii, kii frère Ngaaka Blindé la. Waaw, nigga bii nii ñu rey nii. Mais nag fii nag séquence bii nii c'est un peu difficile à expliquer parce que mën na am ñaari signification yu bokkul ci sama xalaat. Mën na taxawee comme un sacrifice, parce que li gën a waral ma ni mën na taxawee comme un sacrifice, lu koy définir mooy cercueil bu ñuul bi. Mais aussi mën na définir leneen comme c'était nigga bi dafa bokk ci biir noonam yi, parce que boo leen xool ci clip bu Symposium, wan naa leen ko sànq ci début bi, jëmm ji nga xamante ne moo yor flèche bi dóor ko ci dënn, kooku dafa génnandoog moom ci biir salle bi, duggandoog moom ci biir pour Ngaaka Blindé def discours am. Kooku moo ko génne arc bi dóor ko ci dënn mu dee. Fii nii tamit mën na dem, mën na définir comme c'était un membre ci ñi ko jege, daf ci am koo xamante ne nii da koy yàqal wala koo xamante ni c'est un snitch, you know what I'm saying? Mais moom comprendre na loolu, comprendre ne que nigga bi noonu la. Mais man sax gisu, sincèrement gisuma loolu. Li ma gën a gis fii mooy comme un sacrifice, parce que si c'est que sooy xool prochaine image bi ciy tegu, Ngaaka Blindé ci ay pont lay jàll di diri benn cercueil bu ñuul. Cercueil bu ñuul bi y a des signes maçonniques yu ci nekk. Mi ngi nii, cercueil bi moo ci topp juste après mu éliminer waa ji rek, ci cercueil bu ñuul bi nga ñëw. Kon fii nii sincèrement image bi ça parle trop de sacrifice quoi, sincèrement. Léegi nag dama bëgg sama gars yi ñu xool nigga bi fi mu diree cercueil bi ba fu mu yegg si. Daf ko diri, jaar na ci ay ndox, jaar na ci ay pont yu film yi comme li ngeen gis nii, lu ne nigga bi daj na ko pour en arriver au sommet. Gis ngeen sonn na nekk. Léegi nag li laa leen doon wan sànq, ne leen xool leen chaîne bi mu takk fii.
Chaîne bi mu takk fii, étoile bii nekk ci chaîne bi, même étoile bi moo nekk ci cercueil noir bi. Waaw, lii sincèrement sama gars yi, c'est des signes maçonniques quoi, c'est des signes de Illuminati honnêtement quoi. Je vais dire la vérité. Gis nga même étoile bi, soo leen xool sax, you know what I'm saying, même signe étoile bi ñi nekk ci biir Illuminati, soo leen xool, bu fekkente ne dañuy def sacrifice, signe bii nii mooy nekk ci digg bi, ay sondel wër leen. Léegi li may def mooy peut-être xëy na du ma ko mën a génne nii, mais xaaral ma xool ndax dinaa mën a partager écran bi, jéem ko Google pour wan leen ko quoi. Je ne pense pas que dina mën a nekk. Waaw, mais li ma bëgg expliquer, ñëpp xam ngeen ko sama gars yi, mooy signe étoile bi mu takk ci baat bi, signe étoile bi moo nekk ci kees bu ñuul bi, ci cercueil bi. Waaw, léegi nag fii nag ma ni ma koy gisee mooy maanaam pour nigga bi mën a yegg au top, pour nigga bi mën a yegg au top fii fi mu bëgg a yegg, dafa laaj sacrifice pour mën fa yegg ci biir game bi. Te loolu lu koy définir, fin clip bee koy définir. Bi ñu fa yeggee dinaa leen expliquer. Fii nii nag, soo leen xool fii, maanaam ba muy diri cercueil bi ba koy suul fii, xool leen ci ban heure la ko def, parce que soo leen xool fii, jant bi dafa am aussi signification bu muy définir, parce que foo leen xool heure bii nii du heure fajar. Lii timis ba muy waaj a jot la, du heure fajar. Lii lépp sama gars yi dafa am signification bu di, parce que gis nga jant bi mi ngi mel ni mi ngi waaj a dugg ci moment boobu noonu la Ngaaka Blindé suul ko. Mooy maanaam moom pour mu mën a yegg au sommet, pour yoonam mën a leer, il faut que mu def lii. Man loolu laa gëm quoi. Loolu image boobu loolu la bëgg expliquer ci biir clip bi, ne maanaam game bi sa talent rek mayu la nga yegg fi nga bëgg yegg, mais il faut faire des sacrifices. Mi ngi koy wax waa ji ci biir oto bi, ne ko man li ma daj sama carrière baag si fii, pare ma pour abandonner. Lépp lu ma jaral, jaral na ma ko pour ma yegg au top. Mais nigga bi nekkoon ak moom ci biir oto bi, nigga bi loolu jaral ko ko. Te ci biir fin clip bi ngeen koy xamee. Léegi dama koy avancer fii. Soo leen ñëwee fii ci fin clip bi, gis ngeen Ngaaka Blindé fii ni mu mujjee, gis ngeen fii ni mu mujjee. Te pourtant nigga bii nii la nekkandool ci biir clip bi. Nigga bi xoolal, dara dalu ko, leen dal ko, mujjeewul fenn. Mais Ngaaka Blindé nii la mujjee ci clip bi, dafa mujjee torox. Fii nii man dama jàpp ni que fii dafay wane li nga xamante ne mooy conséquence sacrifice yi gars yi di def pour mën a yegg au top. Lii mooy conséquence bi. Début bi, ça fait plaisir, mën nga réussir ci li ci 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 fi nga bëgg a yegg sa carrière, mais sooy xool fi ngay mujjee du mujjee neex. Yu ci bëri si yéen soo leen di seetlu sax ba ci les plus grands artistes au monde yu gën a mag, yi gën a siiw ci àdduna bi, y a les Michael Jackson, y a les Prince, waykat yooyu nga xamante ni ay figure historique lañu ci biir musique. Soo leen xool seen fin de carrière ni ñu mujjee, ay dee yu kenn mënta expliquer la ñu dee, wala boog même bu ñu deewul, you know seen dañuy mujjee torox, lépp la ñuy mujjee ñàkkaat. Waaw, man dama jàpp ni sincèrement Ngaaka Blindé, su fekkente ne bëggul sénégalais yi di ko jiiñ ay affaire franc-maçonnerie, na ko génn ci biir ay clipam sincèrement quoi. Man su mi dama gëm ni nit ki lépp loo bañ ñu jiiñ la ko, bul ko nduru nduru lu quoi. Loolu laa gëm de sincèrement. Du bii mooy la première fois Ngaaka Blindé ñëw ci biir ay clipam di leen wan ay image yu maçonnique quoi. C'est vrai que ni ci biir ñaari clip yi yëpp dafa am message bu nigga bi bëgg a véhiculer. Dafa bëgg wax ni que moom ci biir game bi moom moo c'est le rappeur le plus imposé quoi ci game bi. Maanaam Ngaaka bu génnee game bi, game bi du dem. Mais si biir statut am ci biir hip hop Galsen, dafa am ñu bëri ñoo xamante ne lim ci doon neexu leen. Dégg ngeen ko ci biir, mi ngi koy wax, mi ngi naan am na ñoo xamante ne bu ñu sañoon damay dee, bu ñu sañoon nigga bi du dem fenn, dootuma dund. Mu leen wax ne leen man lépp lu war a xew suñu borom daf ma koy xamal. Ngaaka Blindé du nitub neen, mi ngi koy wax ci biir clip bi. Mais nag dafa am aussi un aspect mystique bu ci am, dafa am un aspect satanique bu am ci ñaari clip yëpp sincèrement quoi. Te sénégalais yi gumbawuñu, bu ñu xoolee nañ ko gis. Léegi fii nag la question à se poser, rappeur bi ngeen koy laaj sincèrement quoi, rappeur bi ngeen di laaj pourquoi à chaque fois su génnee di def ay clip, il faut que mu may ñu des images sataniques ci biir clip yi. Su fekkente ne Ngaaka Blindé dafa jug uniquement pour véhiculer un message ci biir game bi, mën na ko véhiculer sans pour autant mu ñuy wan image yi sincèrement. Su fekkente ne Ngaaka Blindé bokkul ci ay secte maçonnique, mais pourquoi à chaque fois muy incarner li ci biir ay clipam? Pourtant ñu ci bëri si ñun, par man particulièrement, ba ma ñëwee pour chroniquer ci clip Iblis, ñu ci bëri ci ay fans Ngaaka Blindé, mais ils m'ont diabolisé dans les commentaires, dañ ñëw saaga may tout. Waaw, léegi diggante clip bu Iblis ak ñaari clip yi, lan moo fi différence bi?
Ci diggante bi mu génnee Iblis ak léegi, ñaata clip la Ngaaka Blindé génne ci diggante bi? Waa léegi yéen laay bàyyi ngeen dem ngeen analyser ci page Ngaaka Blindé, après Iblis ñaata clip la génne ba ci ñaari clip yi. Waa kon pourquoi à chaque fois le gars muy wane des images, you know what I'm saying, satanique ci biir ay clipam? Kon moom mooy pousser les Sénégalais à que ñuy xalaat que ni nigga bi, il a vendu son âme au diable, sincèrement. Parce que tey jii les plus grands artistes au monde yi gën a mag ci àdduna bi du ñu mës a génne seen clip di ci def ay images satanique fi léegi bokkuñu part of Illuminati wala fi léegi jëluñu seen ruu jaay ko Iblis, duñ ko mës a def. Mais nag malheureusement Sénégal nag day dëkk boo xamante ne neexul waxee quoi, parce que ñu ci bëri c'est des fans. À chaque fois boo génnee wax li ngay wax day laal seen sensibilité quoi, c'est ça le problème. Te man ci mi loolu bokk na ci li gën a war a sax ma arrêté chronique ci hip hop Galsen, parce que sincèrement game bi dafa bëri farfarloo, dafa bëri ay féete quoi. You feel me? Dafa bëri jalousie, dafa bëri ay détails yu ndaw yu ci ne, te man détails yooyu vraiment jarulu ma ko quoi. Sincèrement, je préfère ñëw pour waxtaanee ci des actualités au Sénégal sax moo ma gënal léegi que muy chronique ci hip hop Galsen. Waaw, parce que vraiment li ci ne gisuma ci franchise quoi, gisuma ci dëggu. You feel me? Dafa bëri ay doomu aadama yoo xam te ni bu ñu gisee dara war ko wax, dañuy nekk di tourner autour du pot. Man Choumi nag peut-être xëy na sama jikko séeréer bi moo ma sonal rek, parce que séeréer laa, you know what I'm saying, séeréer dafa dëggu quoi. Man ci digg bi laay jaar wax li may wax. Mais peut-être y a des chroniqueurs wala même y a des gens yoo xamante ni ci game bi lañ bokk, mais suñu gisee affaire yi dañ koy raay raayal, dañuy tourner autour du pot parce que dañuy bañ perte des abonnés wala dañuy bañ ay doomu aadama yu leen, you know what I'm saying, yu leen déstabiliser wala ay nit yu génn ne leen xamu leen dara, critiquer leen et tout. Choumi, man je m'en fous ci loolu. Man lu ma sentir laay wax, lu ma gis laay wane. You feel me? C'est pas la première fois Ngaaka Blindé di réaliser des clips yoo xamante ne day ñëw pour glorifier Satan. Du la première fois. Ngaaka Blindé yàgg na ko def, maanaam ku ko def ba def ko ci clip bu Varaj, clip bu Varaj nga xamante ne saa waay ça parle uniquement de taasu, parce que jëmm ji mu ñëw pour def ak moom featuring ci clip boobu sax, taasukat la. Mais foofu lan la fa signe maçonnique di wut? Waaw, kon Ngaaka Blindé moom il doit s'expliquer quoi. Dafa war a toog ak Sénégalais yi wax ak ñoom. Sincèrement, moom dafa ameel Sénégalais explication ci carrière am depuis Iblis ba léegi. Mun naa ne avant Iblis la sax, depuis doole ji bëri ba léegi mi ngi ñu koy forcer. Waaw, kon moom dafa war a toog wax ak ay fansam, dafa war a toog wax ak Sénégalais yi lan moo waral chaque fois muy dugal ay signes maçonniques, you know seen ay signes sataniques ci biir clipam. Fi léegi mi ngi koy continuer di ko ci dugal, ñun duñu noppi di ko wax, dañ koy wax, dañ ciy pointer le doigt man. Parce que Choumi, man du ma fan Ngaaka Blindé, du ma fan Dip, chroniqueur la. You feel me? Mais chroniqueur laa boo xamante ne ragaluma ñàkk ay abonné, ragaluma ko ma saaga ndey, je m'en fous. Loolu mooy problème bi ci game bi quoi. Gars yi bu ñu gisee benn affaire nii duñ ci joxoñ seen baaraam à 100% quoi, c'est ça le problème. You feel me? Mais rappeur bi leen gën a xam moom li muy def. Ngaaka Blindé doful, sincèrement quoi. Le rappeur, il n'est pas fou. Lépp lu mu def ci bay clipam xam na ko bu baax. Ngaaka Blindé doful de, xam na bu baax li muy def. Non, yenn saa yi nga dégg ay Sénégalais yu naan Ngaaka Blindé moom day def benn affaire, peut-être xëy na li muy def comprendre ko. Non, Ngaaka Blindé est très intelligent. Lépp lu mu dugg xam na ko. Ngaaka Blindé game bi muy game moo leen ko gën a xam yéen. Ñun nag on est tout simplement des chroniqueurs, ak lu ñu xam mën a xam, mënuñoo gën a xam ba gën a xam rappeur bi. Moo tax man Choumi dama gëm ni rappeur bi il doit s'expliquer devant les Sénégalais, sincèrement quoi, parce que affaire bi mi ngi bëgg déborder. C'est pas la première fois li mu koy def, bëri na trop. Kon dafa jot mu ñëw toog expliquer wu ci kanamu Sénégalais yi pourquoi à chaque fois, you know what I'm saying, muy glorifier le diable ci biir ay clipam, pourquoi à chaque fois muy toog di wane des affaires Illuminati, des affaires sataniques ci biir clipam yi. Dafa ameel Sénégalais explication bu leer. Man moom amul problème quoi. Xam naa ne gars yi dañ ma am na ñoo xam ne ay fans lañ, bu ñu seetaanee chronique bi dinañ ma saagaay ndey, mais amul benn problème. Man sama xalaat rek laa naruma ci woon sa chronique, mais démb dama jot benn message ci kenn sama abonné. Waaw, xam naa ne kooku ñàkkul ne fans Ngaaka la. Mu yónnee ma message ne ma: "Choumi, dañu bëgg nga chronique ci les deux derniers clips de Ngaaka Blindé." Mun naa ne loolu moo gën a war a sama génn de vidéo bi. Waaw, sincèrement man lii laa ci indi comme sama opinion, lii laa ci xalaat. Clip bi daal, su ma ko doon résumé, c'est un très beau clip nag. Ngaaka Blindé moom saa yi, sincèrement, ak lu ko doomu aadama mën a critiquer, critiquer, Ngaaka Blindé c'est un rappeur. Waaw, Ngaaka Blindé du rappeur bu ndaw. DJ Awadi waxoon na ko te mi ngi commencé feeñ. DJ Awadi mës na ko wax, Ngaaka Blindé du rappeur bu ndaw te mi ngi commencé feeñ.
Ci biir ay réalisation clip am, sooy xool le nigga ci ay montage clip am, waa xaw ma waa Optique Studio ñoo koy monter. Sincèrement, ay montage extraordinaire moo ci am. Kon ça veut dire que ni nigga bi moom, you know what I'm saying, il met ses propres moyens ci biir ay clip am. Te nag il faut que aussi rappeurs yi xam benn affaire mooy ñu ci bëri ci yéen, soo leen bañee di dégg Ngaaka Blindé naan mooy téye game bi, il faut faire des efforts. Sincèrement, loolu Ngaaka Blindé di wax neexul weddi, ah, parce que tey jii sooy xool nigga bi, effort bi muy def ci game bi, amul benn rappeur bu ko ci def. Rappeur yi bu ñu ko sentir rek la ñuy def dara, mais Ngaaka Blindé dafa gëm li muy def, daf ko gëm quoi. En fait, dafa gëm ci li mu ne. Ngaaka Blindé parewul pour foo, dafa pare pour réussir ci hip hop Galsen. Le gars, il veut être multimillionnaire wala milliardaire ci biir game bi, te caaxaanul. Sincèrement, caaxaanul, nigga bi fowul. Ah, kon nag yenn rappeurs yi, soo leen bañee dégg Ngaaka naan maa fi ne wala maa tey game bi, il faut faire comme lui, mais il faut essayer de faire des efforts. Ah, mais sincèrement, c'est des très beaux clips, mais lenn rek moom ci dégoûté mooy les images sataniques yi ci biir quoi. You feel me? Man dama gëm ni Ngaaka Blindé, s'il n'a rien à faire avec ça, il n'a pas besoin à chaque fois, you know what I'm saying, de glorifier le diable dans ses clips. Il n'a pas besoin à chaque fois di wane des images sataniques ci biir clip bi, su fekkente ne il ne s'est pas associé à ces genres de secte quoi. Waaw, man Choumi loolu laa gëm. Mais sincèrement, c'est un clip qui a été très bien réalisé. Ñaar yëpp réalisation bu dope la. Mais nag amel na Sénégalais explication quoi. Sincèrement, amel nañu explication. Waaw, en tout cas daal, sama gars yi, man lii daal laa xalaat ci ñaari clip yi. Ñaari clip yëpp, nigga bi dafa ñëw pour wax ay sentiment égo la ñëw pour génn ci ñaari son yëpp, pour wax li mu sentir ci biir game bi, ne soxore bu ñu koy soxore, yéenewuñu ko mu yegg fi mu jëm. Daf ci bëri ay ennemis ba am ci ay ennemis yoo xam dañ koo jege. Mais aussi ci biir ñaari clip yi, fin clip bi, you know what I'm saying, il montre aussi li ñu naan en anglais the dark side of the game, mooy maanaam côté bu sombre bi nekk ci biir hip hop Galsen, côté bu sombre bu nekk ci biir musique ci boppam. Parce que pour nga réussir nekk au top, du sa talent rek moo la yóbbu. Musique yëfu seytaane la. You feel me? Pour nga yegg fi nga bëgg yegg, il faut faire des sacrifices. Man dama gis ni loolu la bëgg wane ci deuxième clip bi quoi, clip bu duurat ci fin clip bi. You feel me? Mais léegi nag foofu nag dafay dépendre rek ci nit ki, ci rappeur bi wala ci artiste bi, ndax jaral na ko. Mais bu la ko jaralee nag, il faut nga comprendre y a des conséquences, te conséquences bi gis ngeen ko ci fin clip bi. You know seen xaritam bi nga xamante ne ñoom ñaari nekkoon ci oto bi, moom jaralu ko ko, moo tax mu jéewul noonu. Loolu laa gis quoi. Le cercueil noir, ça parle des affaires de sacrifice, affaire de sacrifice la rek. Sama gars yi, feeñ na ba feeñ ci chaîne bi mu takk, étoile bi ci nekk ak étoile bi nekk ci cercueil bi, ñu bindee ko ak deret bi. You know what I'm saying? Y a des affaires sombres yu bari yu nekk ci biir clip bi. Ah non, mais il doit s'expliquer nag. Ngaaka Blindé daf ñoo amee l'explication quoi, honnêtement. Waaw, en tout cas daal, sama gars yi, man lii laa gis ci ñaari clip yi. Ngir Yàlla nag, bu leen ma diaboliser, bu leen ma sonal quoi, parce que man chroniqueur laa. Ngaaka Blindé mi génne clipam, waaw, moom moo gën a mieux placé pour expliquer ko. Waaw, ñun ay chroniqueur rek lañu, suñu xalaat rek la ñuy joxe. Waaw, Choumi TV di leen bëggee, sama gars yi, di kontaan ci yéen, di leen remercier aussi ci support bi, parce que gis naa jàppale beeg tout. You know what I'm saying? Di leen wax ni kontaan naa ci yéen, di leen jox rendez-vous balaa muy yàgg, sama gars yi, ci leen vidéo. Yaa xam ni continuer leen partager, aimer, you know what I'm saying, commenter comme ni ñu koy defee à chaque fois. You know what I'm saying? Di leen wax ni peace and love.